Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Ayca, jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xam ne ñoo ñuy suivre à travers Suñu Xalaat TV, Salia Vision, Ndereb Info ak Sénégal Info. Comme ni ma koy defee à chaque fois, di leen safoo, di leen ndamoo, di leen tiitaroo, di kontaane mbokk internet yi nga xamante ni ñoo toog di ñu seetaan. Waaye tey damaa doxaat ci beneen champion, ñu nekk fan muy Rufisque. Bu ñu nee Tëngéej ne dëkku làmb, ndax champion yu bëri dañ fay nekk. Waaye tamit sam papa Badou Mbaye dafay nekk, yàgg ci làmb, di ci doxal, di ko rafetal ba nga xam ne moom rek source d'inspiration la si ñun ñi nga xamante ni dañuy téye micro nekk ci wàllu làmb. Kon ñu ngi koy nuyu, foofu la ñuy duggee ci moom, borom Tëngéej, seet si ki nga xamante ni mooy Baye Waly, nekk écurie Kay Baax, am combat bu rëy. Tey ñu seet si ko, war a waxtaanee ak moom, ñu yaatal ak moom rek, xool li muy waajal adversaire am, nu muy waajee làmbam ak nan lay ñëwee fa li nga xamante ni mooy arène nationale, ndaxte Bawol Production moom moom journée boobu. Mbër, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, maa ngi lay fay, maa ngi lay fay, di nuyu site internet yi fi teew yëpp, xalaat, comment, Xalaat TV, ah, Suñu Xalaat TV, Salia Vision ak Ndereb Info ak Sénégal Info. Ah, leen wax ne waaw, teewaay bi rafet na trop. Di nuyu nag, kon ni ma daan nuyoo rek, sant Yàlla, jël sant bi, sant sumay ñaari waajur, di santaat suma maam, maam Kuma Làmb, di nuyu waa Tëngéej yëpp, di nuyu waa Tëngéej yëpp, di nuyu waa Tëngéej ñëpp, di sant suma waa koñ bu baax, waa Dangu Kaakalam fi ma yeewoo, di sant tamit ak di nuyu waa Jàmm Gën fi ngeen ma fekk sànq quoi, parce que foofu laa jógee ñëw fii. Waaw, di leen wax ne kontaan naa trop ci teewaay bi quoi. Waaw, macha Allah.
Ayca, ba ginnaaw bu ñu nuyoonteeg mbokku internet yi ba pare, ñu naan Sadio Xaye, lan moo waral tur bi ak lan moo la boole ak làmb?
Waaw, Baye Waly dafa doon ndaw Tëngéej, dëkk Rufisque. Tëngéej moom ñëpp xam nañ ne dëkku làmb la. Suñuy maam ay Modou Jaxate, ay Papa Yada, ñëpp dégg nañ leen, ak champion yi fi ne, suñuy papa Forman Songaan Gueye. Waaw, kon ñun tey bu ñu bëree tooñ ñu quoi, parce que champion bu ne génn na Tëngéej, donte amaguñu roi des arènes nag, mais champion bu ne fii arène Gabar Ndoy fii la newoon, ak arène bii tamit fii la newoon. Am na ñaar arène fi ne, ma fàtte beneen bi. Kon fii ay champion yàgg na fi génn quoi, ak topp tamit suñuy tànku grand doomu Jalaaw, Limousine, doomu Dangu, Gamou Gueye, ama neex ndaanaan yooyu. Waaw, ba tax tey tamit ñooñu inspiré tamit, xam nga, poussé ñu ba tax ñu tamit ñu ñeme quoi. Waaw, looloo waral suñu bëgg làmb.
Su ma la déggee mooy papa takkul ngemb, kër ga kenn bëriwu fa.
Kër ga kenn bëriwu fa. Xool nañ si maam yi, xool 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 ba sonn, juróom-ñaari maam yi, bu góor ak bu jigéen, côté papa, côté yaay, amul kenn ku takk ngemb. Baay Waly juddu rek, waaw, mbama gi topp ko, gars yi takk ngemb. Waaw, koy rungaa booba léegi booy duñu doole, loolu moo ñu dugal si làmb nag, waaw.
Est-ce que jaar nga ci mbapat?
Mbapat, man li ma mbapat bëreegu ma ko arène, mbapat bëreegu ma ko arène. Li ma yor say drapeau ma ko indi woon si làmb. Bu doon làmb da ngay ñëw présenter sa drapeau, ñu xool sa palmarès pour ñu kii la, kon du moom adversaire, parce que ñi ma daan si mbapat bëri na. Mbapat naa fu ne. Waaw, dugg naa dama mbapat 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 ba tas door a dugg arène. Waaw, jaar naa mbapat bu baax a baax kañ, tarbiyu naa làmb bu baax, macha Allah.
Tarbiyu mbapat day tax am na boo xamante ne ni tey bés bu ñëwee rek sa xel day dem ci loolu, nga fàttaliku ko, mu metti la wala mu neex la, ban jour la?
Waaw, mbapat nag am naa si lu ma naqari, am naa lu ma si neex. Li ma si naqari mooy man damaa bañ defet. Saa ma daanu woon naa lu ma metti lool. Waaw, parce que man moom dama doon sportif boo xam ne moom dama bëgg ndam torop, ba tax su ma amee réception daf may metti quoi. Moo tax dama ragal defet, moo tax saa su damay def fulla ak fayda quoi, parce que man bëgguma di ànd ak ay nit, xam nga, di leen rusloo quoi, donte suñu borom nag mooy dogal. Waaw, mais ndam bu ma si mos a am rek neex na ma torop torop. Mais nag kontaan aguma si lamb nag ba léegi, parce que jëlaguma king bi nag. Waaw, boobaa laay kontaan. Boo xoolee Baye Waly ba léegi jubiléegul. Saa ma daan damay xëcc sees bi teg, mais jubilé gu ma ba léegi. Ba léegi musuma daan daw wër géew wala ma yëkkati loxo wala ma yuuxu. Damay jël sees bi teg ko, site internet yi jël, ma dem wax li may wax, fat samay butéel, dellu nekkaat samay entraînement, waaw.
Baye Waly borom siège bi, lan moo waral siège?
Waaw, siège bi li ko waral mooy làmb day am roi. Léegi ma ñëw inspiré ne man léegi maay doon prince bi, que Modou Lo mooy roi, dañ ko xëy nangul, moo yor couronne bi. Kon damay ñëw taxaw taxawaayu prince. Waaw, borom siège bi. Léegi samay morom ak samay naataango ma leen di defaral ndànk-ndànk ba jot si moom. Waaw, looloo war a siège mu doon tamit inspiration xam ne dafa ñëw naturellement quoi. Te loo xam ne dama ko waaj wala dara, damaa daan la jël siège bi teg ko, gis mu jàll. Ñëpp naan borom chaise bi, borom chaise bi, borom chaise bi. Ma ne pourquoi pas borom chaise bi, ndax kenn mësu ko def. Waaw, loolu rek moo ko waral quoi.
Ba ngay inspiré wu ci borom chaise bi, est-ce que boobu roi des arènes am na?
Waaw, boobu Modou Lo nekk na roi. Waaw, boobu su ma juuma suma quatrième combat la ko may teg chaise. Waaw, Fa laa commencé teg chaise ba léegi, te instant maa ngi si sept combats. Waaw, maa ngi sept combats. Arène nationale maa ngi si dugg fin 2018, jour combat Brise de Mer ak Jules Baldé Junior, dem si Yàlla gi, Yàlla na ko Yàlla yërëm, suuf oyof su karam, ak bépp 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 mbokk jullit bu mu fa fekk, Yàlla yërëm ne xare na àjjana. Jour combat laa njëkk a bëre, Kanji Production moo ko tëggoon, ETDR. Waaw, fa laa njëkk a bëree, daan fa building quoi. Waaw, mais nag avant boobu man gëw ma noonu sax naa bëre arène, parce que mbapat bi laa toppoon. Waaw, parce que moo ëppoon avantage si man quoi, li ma gisoon. Parce que lamb combat bu bëre dóor da lay xaw a tënk. Xoolal boobu ba léegi bëre mbapat, lamb ji def na 4 mois mu taxawee ak léegi, parce que mën naa ne septembre la taxaw. Waaw, ba léegi ñu ngi toog di xaar. Par instant yi ngay mën a sa aj dem génn bëre ji ñëwaat, mais doon nangoo jël risque parce que mën nga gaañu wala yooyu. Waaw, te bu dee nag mbapat moom da ngay mën a dem, xam nga, dàq sa wërsëg quoi, bindu dàq sa wërsëg, ku la Yàlla may nga jël.
Kon daal mbapat bi moo la gënal arène bi?
Non, mbapat gënalu ma arène, parce que xaalis bi mu ngi si arène, mais mbapat dafa gën a neex, parce que di nga si am tey sa gagne-pain, te en plus tamit di nga si mën a récolter ay business yoo xam ne tey boo si jëlul nag di nga si jël xaalis, tey mu am lu mu la jariñ quoi. Waaw, ëllëg tey boo amee combat arène di nga mën a am noo taxawee, parce que dina am tuuti weccit boo xam ne téewoon ko si mbapat yi quoi, mu am lu mu la jural. Mais boo bëggee toog ne arène rek laay visé wu, toog concentré wu si, xam nga, day xaw a metti trop sa wet. Waaw, looloo tax.
Ñu ne bëre dóor biir arène nationale, nga gis affaire yi yenn saa yi ni muy yéexee bañ jàppee combat 4 mois nga nekk di préparer si bër bu ndaw, noo koy dundee?
Waaw, man loolu man aw ma ne nu ma koy dundee ndul man am na ñoo xam ne ñoo ma gën a metti le, te lii mu may door a dal quoi, parce que maa ngi door a toog un an bërëm. Mais mbëri tamit dañuy xaw a di sóoraale quoi, parce que tamit dañ dem benn instant dañu commencé di bàyyi xel bàyyi waale, du question de dara, parce que ay morom lañ, ñooy mayante xaalis, ñun ñooy bëri suñu biir. Tey ma bëreeg ñoom ak ñu bëreeg man amul benn njariñ quoi, suñu palmarès la ñuy defar rek. Te man njàmbaar pour ma sa njàmbaarte pour ma nangul la ko, foog nga dalanteeg njàmbaar. Moo tax man bëgguma ay booyu nooy ak di tànn loo xam ne lu neex la. Mais sama combat day xaw a di metti, parce que booy koo ne bàyyi waale mu ne la booy boobu day bëre day xeex, koo wax bàyyi waale day bëre day xeex, te loolu mën na ñàkk quoi. Nañ jëlante suñu biir ñun jàmbaar yi, ñu mayante xaalis quoi. Waaw, noonu la demee nag quoi. Lamb moom xam nga loolu la rek, waaw.
Kon gis nga ne affaire bi fi mu toll léegi, côté grand contre petit, yow d'accord ci wala yow ràññee contre kon ràññee si say morom ba ak si nga fi nga jëm ak grand contre petit bi, lan ngay wax?
Non, man bu doon ay grand contre petit, loolu après da ngay dem ba yegg au top, foofu la grand contre petit. Mais fu ñu toll sama niveau nii bëgg man dama soxla ay grand, samay morom laa soxla, samay morom. Ay combat jànq laa bëgg, ay combat métti yoo xam ne damay dem faju ji, dem di naani ndox di ñëwaat. Ba léegi demaguma ardo wala faju ji ak yooyu noonu. Dama bëgg ñam ardo quoi, faju ji, parce que yu ñu may jox xam nga mooy loolu, damay ñëw yaa ma gën a xam, billaay wallaay. Parce que nag damay liggéey quoi, damay entraîner bu baax. Waaw, nañ ñu jox suñuy morom ñu bëre. Man bëggumay grand contre petit, nañ jox suñuy morom ñu dalante bu baax, ñu xool ñan ñooy jàmbaare suñu biir, ñu seppi ñu. Waaw, ñu xam ne ñii ñooy der yi. Waaw, mais pas ay grand contre petit, loolu dafa yomb trop. Jox la sa benn moroomu papa wala sa benn moroomu grand, nga jàpp ko wër ko ndoom ba fàqet, xam nga, jàpp ko daan ko, loolu dafa yomb. Door ko mu ku mu waaw mu tarxii suku mu bàyyi. Champion nga? Non, loolu du champion. Da ngay ñëw bëreeg say morom. Waaw, foofu la ñuy nangoo sa njàmbaar te xam ne kii mooy jàmbaar ji. Noonu la demee.
Lan mooy problème bi? Gis nañ ne bi ngay mujj arène nationale yow ak Paul Maurice, ah. Loolu ba léegi lan moo ko waral? Adversaire la wala entraînement wala moyen?
Waaw, Paul Maurice nag jour boobu combat mën naa di ma ko mobiliser moom. Waaw, musuma ko mobiliser, parce que man saa su nekk sama mbir day yokk, macha Allah, maa ngi sant Yàlla bu baax nag. Parce que damay jóge fii ma dal fële quoi, saa su nekk mbooloo bi dama siy góorgóorlu, parce que man defu ma ne que ne Kaaxalam rek laa dëkk. Amay am fief jàmm gën, am ko champ de course, am ko dangu, am ko Arafat, am ko Daaraxmaan, am ko gendal feneen ak feneen ak jokkul. Côté mbooloo gaa yi may wuyu si, te côté bëre bi tamit man dama siy góorgóorlu baax, parce que saa su ne damay tarbiyu.
Lu tax sa avance bi gars yi yéex ko jël?
Waaw, mais parce que dañuy maytu rek. Mais tamit dañuy barki Yàlla dañuy maytu. Dañuy maytu de. Parce que man saa su nekk dañ may tegal ay trois adversaires, man dama naan ko ñëw baax na, mais man ñi ma bëgg a bëreel duñ nangu bëreeg man. Mais tamit ku amul lu fi gën nga am lu fi sës quoi. Mais du ma sorxo sorxo suma carrière, parce que naa bëre ñoo xam ne ay der la ñuy doon, ay jàmbaar. Ba ëllëg su ma leen daane, su ma leen di lim, ñu xam ne kii ñi mu daan, xam nga, ay gaynde lañ quoi. Waaw, noonu la demee nag. Paul Maurice moom jàmbaar la, mais dañ ko bëre si fulla ak fayda. De boobu ba léegi la gars yi commencé rasoog loolu. Waaw, mais dinaa xaw a wàññi léegi xeex bi tuuti di jàppadi, mooy loolu noonu.
Gars yi xale yu metti yi nga naan wàññi pour xale yi lañ laa ragal nii.
Non, du question ragal sax, mais dañuy sóoraale rek. Dañuy sóoraale, te booy dem guerre moom da ngay waajal lépp. Waaw, sooy dem guerre moom da ngay waajal lépp, parce que doo dem si làmb naan damay dem dóor wala damay dem jàpp wala kii, da ngay foog si côté yëpp, parce que bul xam li nga fay fekk. Waa ji di ngay entraîné lay entraîné, xam nga, mooy loolu daal. Nañ gën a góorgóorlu rek.
Ñu gis waa koñ bi sànq ba léegi Baye Waly, Baye Waly, lii wër ñu nii rek.
Lan mooy sa relation ak waa koñ?
Yàlla mu ñu tiim xam na ne penku laa jublu, du ku ma si jox fukki dërëm, du koo xam ne mos naa jël avance wala ma jël sama xaalis la wala dara ñëw ne la ko nangam. Lu ma am suñu kër laa yow, mais dañ may topp te Yàlla rek tax bëgg ma quoi. Gis nga, boo xoolee booy ñoo fi ëpp ak suma moroom yi, ku si nekk xam naa sa tur, xam sa sant, xam fi nga dëkk. Ñëpp samay frère lañ. Man dama naan Baye Waly amaguma ay supporter ak ay fans club, samay frère laay àndal ak suñu waa koñ ak samay mbokk ak waa Tëngéej. Mooy que ne lu xale moom ma jox la ko, lu mag moom ma cër-cëralee la ko. Xale bu ndaw mën na ma yàggal suma yoon. Waaw, maire tamit ku nekk man nuyoo tatagal la, jox la sa wàcc. Waaye man noonu laay dundee quoi, bañ a ñoddi tey champion la wala nii laa mel, parce que àdduna amul solo, parce que damay soxla nit ñi quoi. Ëllëg ma woote ñu war ma wuyu, te ëllëg tamit site internet mën na fi dugg, te tamit bu fi duggee tamit poser question nit ñi tamit kenn moomu leen de, ni nga fi dëkkee ak ni nga mel noonu lañ lay seedalee. Waaw, te man nag ñaan naa Yàlla ñu may seedeel loo xam ne amaana ku ko dégg tamit, waaw, di nga ne booy bi kat gongo quoi. Waaw, macha Allah, loolu laa ñaan Yàlla.
Foofu laay duggee ak sa diggante ak sa adversaire. Lan mooy choix du combat bi?
Waaw, choix du combat mooy que ne dafa doon jàmbaar, ma nangul ko, mu doon der, doon bañkat, doon champion nag. Mais nag na xam ne ndaanaan lay dajal, jàmbaar lay dajal, waaw, bërekat lay dajal, gaynde dëgg lay dajal, waaw, réel góor dëgg, barki leeru alxuraan, bilaay walaay. Te nag xam ne nag, waaw, bés ba moom xam nga ñaari jàmbaar ay daje quoi, du yomb si benn côté, te bëgguma dara yomb.
Xale bu xës ës, xale bu ñeme entraînement, waaye tamit xale bu mën a xeex. Est-ce que combat bi mën nañu xaar à ce que Baye Waly ñëw samp jaaga xeex ak adversaire?
Non, Étoile bu Jolof nangul nañ ko loolu, njàmbaarte man nangul naa ko ko de, parce que man tey damay nangul nit sa njàmbaarte ak sa der ak sa champion. Pour man su ma la daanee ñu xam ne kii jàmbaar la daan, mais tey su ma la nangul, man su ma la daanee man daanu ma champion, daanu ma njàmbaar. Wala demee nag nangul naa ko li mu doon de, mais nag ki muy dajeel tamit xam nga daf ko gën a doon gaynde, gën ko doon jàmbaar. Nga gaa yi dañ naan yal mbin, yal mbin, yal mbin. Man yal saate laa. Yal saate fee mooy borom dëkk bi, yal saate mooy borom dëkk bi, yal saate fee laa, man maay borom dëkk bi. Waaw, ñëpp man la ñuy topp, billaay wallaay. Waaw, ñu ngi koy waajee nag nu ne nuñ ko waajale xeeb ko quoi, parce que journée bi du journée bu ndaw, adversaire bi tamit xaw na coriace, mais loolu yéeme ñun daan nañ ku ne. Après tamit làmb ji journée bu mag la quoi, war nañ ci mën a wane suñu bopp ak suñu position si combat bi ak fi combat bi toll. Wax dëgg na Yàlla, di jaajëfal tamit, maa ngi koy nuyu au passage Assane Ndiaye Baol Production. Jàmbaar la quoi, mu ngi def ay jéego, affaire yi lépp jaar na yoon, annonce combat, publicité yeeg lépp mu ngi jaar yoon quoi. Di ko wax Yàlla na si am lu kawe njortam quoi. Waaw, di wax adversaire bi tamit na lu mu waaj na ko xeeb, parce que man moom du ma ko yërëm de, te bu ma may dara. Bilaay walaay.
Kon daal gis nañ ni tey jii combat bi, xam nga ni combat de déclenchement la ci yow. Comme te nee nga xale yi dañ laa ragal, fii nga war a wanee sa bopp pour yéeg ci kaw.
Waaw, fi lañ war a wanee suñu bopp, parce que tey bu ñu bëree suñu biir rek jàmbaar yi feeñ quoi. Te man musuma bëre combat bu yomb. Ñi ma daan ñëpp ay gaynde lañ, ay der lañ. Musuma bëre combat boo xam ne dama koy négocier, parce que damay joxe sama kanam. Waaw, joxe bopp, joxe lépp laay joxe. Man du ma négocier combat. Lu ma sama bët bii may, sama fit bi du ma ko xañ quoi. Nañ xool suma combat, sept combat yi ma bëre yëpp, man du ma arrièreal suma moroomu góor, bilaay walaay.
Combat bi doo si arrière?
Non, dellu ginnaaw pour lan? Non, du ma dellu ginnaaw, musuma dellu ginnaaw. Tey ma bëgg a dellu ginnaaw pour lan?
Mais est-ce que xam nga adversaire bi?
Adversaire bi xam naa ko, xamul làmba nii rek. Non, même pas. Man ma bëree ku ne da ngay génn si àll bi ñu tirage diw ak diw, mbër boo musul gis ngeen bëre. Laa lay la laa bëre naa ku ne, kii yéemu ma. Xam naa ko nii rek, xamul làmba nii rek, Étoile Jolof nii mu xam ma nii rek, xaw ma nag moom, mais man moom topp ma ko moom. Waaw, incha Allah.
Foofu laay duggsee ne la li ñu gis nii ba tey rek dal na suñu xel, mais côté mobilisation lan lañ mën a xaar ci ki nga xamante ni mooy Baye Waly?
Mobilisation, gaa yi ngi nii, Mouhamed ak ay pooco booy ñoo géré kaari booy instant yi nii mooy loolu. Booy ñu ngi fi de instant yi ay njëmbat lañ may wax, nee na ñu am si ay kaar dafa bëri ba instant yi foog ñu ay njëmbat pour booy yi mën a dem stade, billaay walaay.
Te ngeen ëppal ngeen nag de.
Sareetu fas yeeg yëpp, billaahi, booy yi wax xam nga ale koor yëpp ñu may instant yi di ma kii are Jakarta beeg yëpp, booy mooy loolu noonu. Barke Yàlla.
Kon daal mobilisation mën nañ xaar ne, mais côté ambiance aussi damaa bëggoon sama waa ji ñamal ñu si tuuti, ndax nee na ma man maay indi Baye Waly stade arène nationale.
Li si lu fay neex yëpp ñun ñoo koy def, man la noonu. Ana faxas faxas a ngi nii. Côté ambiance kii moo koy gérer lépp luy woowee neex yooyu moom moo koy gérer. Faxas xar si diggu baa ngi nii.
Boy kaay. Faxas, tey dañoo seet si woon sa mbër mi. Ñu gis côté mobilisation lu xaw a dal suñu xel, ma ni ko côté ambiance, mu ne ma faxas a ngi nii. Faxas, looy faxas?
La laay faxas Non, boobu daa yéex ba ngoon waroon na gaaw ñëw waay.
Looy wax ni?
Fii bu ñëwoon nga dégg ambiance boo xam ne mosoo ko dégg. Waa ji foo dalee ree di nga ndékkee, gisoo nu mu doy.
Waaw.
Gisoo nu mu doy. Biir bi, gisoo biir bi. Foo dalee ree di nga ndékkee, instant commandé na soo. Soo la commandé nii.
Dafa am combat de.
Kii ñun boo ñeme leen toog bàyyi ko mu dem moom kese. Toog bàyyi ko mu dem moom.
Baay, ñun dañoo am combat, ñun dañuy combat boobu noonu war na Serigne Touba dawul sax suñu yaram.
Ñeme leen toog ñun kese bàyyi ko mu dem.
Serigne Touba Mbacke.
Billahi wallahi taala.
Aram ta rek fa naka naka soore karfur man fur ibadu batal lañ, yow doo dégg loolu xanaa. Loolu dawul sa yaram. Mama sode popangel dof sa kala wala nga sa bin lakin kaakalam mënoo ko sax sip. Bilaa wala ñun fu ñu jëm laa la wax, ragaluñ ko. Dañuy dem, dañuy ñëwaat te ak doole. Bu dotaloo ñu ñuus ko.
Yow foo juddoo, yow foo yaroo, koya wakakala le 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 ah. Ana Baay Waale, ana Baay Waale, yow ana Baay Waale, e moo nini le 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 Amza woma Baay Waale, Baay Waale woma woma Baay Waale woma Baay Waale woma Bébé Waale woma ñun dañu la dañu la Baay Waale way naa la oh yërmande. Loxo yi si kaw, loxo yi si, loxo yi si xana daaga, loxo yi si kaw Bébé Jolof, loxo yi si kaw xana daaga, loxo yi si kaw, loxo yi si. Baay Waali Njaay woo naa la, yaay sama doomi yaay. Baay Waali fooy dem yóbbaale ma waaw waawe. Looy xalaat, looy xalaat yaay Baay Waali, Baay Waali ngay yab yab kaset boo ko yabee di nga xam ne ambiance ñoo ko moom avancé.
Ayca, nee naa la Tëngéej ak ambiance ñoo ànd, waaye lamb ak ambiance aussi ñoo ànd. Ndeysaan, wuyu kooku nee na ko yow rek la ñuy bëggee. Ndeysaan, ndeysaan, loolu lañ leen indil fii nga xamante ni mooy Tëngéej ak ambiance bi. Ndeysaan, ndeysaan. Waaw, may nañ ma orange. Nee naa leen ambiance Tëngéej la yam, parce que lii ñu gis nii, déedéet, dégg lool. Nee na su bëgg naa kay, su ma bëggee kër sax ñu waay ma ko. Wa dëgg neexul lool sax, bëgg naa ko. Bilaay dooy caaxaan. Ñu ñëw nañ fi mu nekk nii, kër gi rek la ñuy xaar, ñëw nañ. Donc ñu woo sama copain mu sànni si rek ñaari kàddu, parce que nee naa la da nga am combat, am ko xale bu mën a bëree. Dëgg la, gis nañ ambiance bi, mbër pare na pour la mobilisation, mais ana lan ngay wax si combat bi?
Waaw, di wax auzu billah bismillah ina wali yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf borom Touba. Jaara am maam Cheikh Ibrahima Fall, gàcce ngalaama Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni, Cheikh Babacar Mbacké mu kaburo, yal na fi yàgg te wër. Waaw, di ñaanal kilifa diine yëpp, kilifa aada yi, di ñaanal suñ mbokk yi ci waa jàngu bi, di leen ñaanal jàmm ñoom it. Waaw, di nuyu suñ mbokk yi ne ci kaso bi, yàlla dimbal leen ba ñu génn fa, bañ a def lu leen fay dugalaat. Balaa may wax dara nag, di lancé benn appel sama benn boy bu ne ci kaso gi, SMA, mu dëkk Dalifort. Waa di wax autorité waa Yaraax, waa Dalifort yi, nañ jàppale SMA, daa bokk ci làmb quoi.
Dëgg la nag, dafa bëre doon jëli lirika am ndog dab ko manifester am gars yi jàpp ko, mais gars yi nañ ko jàppale te xam ne ndaw la. Waa dëkkam dañ ko yaakaar, waa Dalifort ak waa Yara, waa nañ ko jàppale. Waa di lancé waat beneen appel, Boy Maroon. Boy Maroon dégg naa dafa feebar. Waa axlu làmb nañ ko jàppale ko. Waa CNG li ñuy dagg mbër yi nañ ci dimbali mbër yi nga xam ne dañu am ay blessures ak yooyu, ndax amul sens quoi. Mbër bu mag, imagine mbër bu mag bëre nga dagg ay millions, te Boy Maroon ci làmb la bokk. Li simple ci daan wàcc di jël di finaalu di bëre arène. Tey jii bu ko feebar dabee, kon CNG war na gëstu ñu mel noonu, ñu mel ne ay kase bu dëkk Mbuur ak ñeneen ak ñeneen, ay Modou Laadum ñooñu def am problème bot. Gars yi nañ jàppale ñi nga xam ne dañ nekkoon ci làmb quoi. Loolu laa doon tijjee. Waa di wax Baye Waly kii moom kenn la ci man. Waaw, olof nee na ku waliyaan sa dëkk daa tegul, mais man kii laa am, Baye Waly. Man ku may jàpp na ma jàpp ci kii, ku may bàyyi na ma bàyyi ci kii. Wóor na Yàlla, kii bés bu tekkee ci làmb man ma bàyyi làmb. Serigne Touba, man kii laa am alxuraan. Waaw de, kii moom man yàgg naa ko yóbbu. C'est que gars yi ñoo am pression, ñoom Poti ay Boubacar, mais booyi, mais man moom du am pression. Moom xam na, man xam na. Non, man ndax dama ko xam moo tax. Dafa nekk booy di bore antu nii, ñi ànd mbapat fu ne ànd nañ fa. Ci àll bi fii côté Diofior fi fu ne fanaan nañ fa, arrêt bu nekk. Wóor na Yàlla, ki lim jël ci làmb sax waxu la ko. Wóor na Yàlla, arrêt bu ne fu ne fanaan nañ fa ci àll bi fii. Mais kon kooku ba àndee ak moom kooku da nga koy xam quoi. C'est que gars yi nii ñooy am pression, mais man moom làmb man du ma ci am.
Dafa am combat, dafa am combat, ndax dafa am xale bu mën a bëre, xale bu mën a xeex. Lépp loo xam ne moom da koy indi da ko fay fekk ci adversaire am.
Waaw, dëgg la, moom nee na xam na ko xamul am, mais man Étoile Jolof man xam naa ko bu baax, ndax man làmb laay topp, ci làmb laa nekk. Oto Étoile xam naa ko bu baax, xam naa lim capable, xam naa lim télé. Waaw, kon non, man moom xam naa ko bu baax, te sa waay moom loolu jaaxalu ko. Waaw, li naa moo ko fa am, moom moo ko fa am, yox la jëli ko. Waaw, wóor na Yàlla.
Ayca, yox la jëli ko. Amet, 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 aha, ayca.
Waaw, di woo sama waa dëkk nag, waa Bawol, waa Touba Toul, sama waa dëkk, waa Bawol, waa Touba Toul, maa ngi woo ci combat bi, ñu ñëw jàppale booy bi. Kii ndaanaan la, champion la. Sama waa dëkk yëpp, 96 villages yi ne Touba Toul yëpp, maa ngi di woo. Kii mbëru dëkk la, kii du mbëru Tëngéej rek de, mooy bu fukki penc yeeg ñaar yi lébu yi la, mais 96 villages yi, kii mooy borom 96 villages yi. Nag gars yi bàyyi xel sama waa dëkk, waa Touba Toul, 96 villages yëpp, Touba Toul, Réfane, Rémao, tund bi yëpp, waa Bawol, nañ ko gëstu jàppale ko. Kii daa bokk ci làmb, wóor na Yàlla, naka làmb bàyyi xel nag. Li ma la wax di nga ko xam, à part nañ dem ba ci kanam. Waa di laas ban di woo kii Elas bu Jéen. Elas maa ngi koy woo ci combat bi, moom xam naa xam. Elas maa lay woo ci combat bi. Waaw, yow xam nga ma xam, booy bi ndaanaan la, yow mooy loolu, noonu la demee nag.
Ma ñëwaat rek ci ki nga xamante ne mooy Amet, muy kenn ci Baye Waly. Amet, lan la leen Mame Coumba dey si li nga xamante ne mooy combat bi? Nuyu naa la.
Maa ngi leen dolli ziar, di nuyu say caméraman, di leen bëggee ñoom ñëpp ñu ñëw seet si. Di nuyu borom dëkk bi muy Mame Coumba Lambaye. Seet si ngeen booy bu discipliné, booy bu yaru, booy bu xam lu muy def. Man moom musuma tiit si moom, parce que man yàgg naa ànd ak moom ba depuis ba muy doon booy bu ndaw la commencé bëri, comme genre bii rek. Ay kiwu libaas mu tëggoon ay mbapatu booy nii, booy bi di si foowantu, di si foowantu ba nu muy ànd ak doomu Jalaaw, di téye seen i yére, di contact ci écurie bi, di def lu dara jarul. Ñu xam ne booy bi bu ñu ko toppee dinañ dem. Amul ku ñu ko boolewul ci làmb fii Tëngéej, mu ñuy sigil di ànd ak moom fu ne. Am na nag bu mu jëloon sax daanaka, barki Serigne Touba, sama yaay mooy jaamu seen kër, mais nag boobu man la ko mujjee jox, wallahi azim. Ma nekk.
Yaakaar bi nekkoon ci yow ba muy doon xale di topp mbapat ba léegi mi ngi ci yow ba tey, yaa ngi koy gis ci moom.
Ba léegi nii man mosuma ànd ak moom di tiit, barki Serigne Touba Mbacke, damay bàyyi sama liggéey ngir moom, parce que man Yàlla xam na ne man Tyson moo laa doon supporter, mais booy bi moo tax ma bàyyi képp ku may supporter ci làmb, di ko topp ci lépp, ànd ak moom ci lépp. Mu jël président supporter yi jox ma ko, te kama si ànd ak ay Petit, ay Boubacar, ay Pocho, ay Omar, ñuy doxal. Yàlla ñu ubbi buntu wërsëg, am ay grand yu baax yu ñuy jàppale tamit si koñ bi, teguñu seen loxo, ku si mel ni Ñaambay, Jibi Gassama, Seydou Diouf, bëri na daal, ay Omar Cissé. Su ma limee damay juum, mais combat bi dama bëgg ñu gën a mobiliser wu, parce que booy bi instant bi tollootul foo xamante ne tey jii cinq quarts yi mu daan yóbbu ay six quarts sax léegi dama ko xeeb. Dama bëgg mu gën a mobiliser wu. 100 francs yi Baye Fall di dajale nii di ko jox moo ñuy dooleel daal. Waaw, te bëgg naa bii gars yi gis xam ka mooy Baye Waly. Instant bëreegul sax, wallahi azim, ay bëre taxala lay gis nii de, mais li mu wane si mbapat dëgg, façon jële yi ma daan gis di tiit, Non, gisaguma ko fii, ñëwagul. Laa ilaha illallah, kii waneegul dara ci làmba, dese na ko lu bëri. Barki Seexul Xadim laa la waatal, waaw, ok.
Ay ca mbër, foofu laay dugaateeg yow rek. Nee na jinne ji nekk ci kaw ci yow yeewoogul, dañ la kaa déy wala?
Waaw, ñii dañ maa xam.
Victoire lañ la déy.
Ñi waaw, yoon bi nag moom dina, yoon bi moom gudd na, yàgg na quoi. Kon boog ñun mënaguñu xam li nekk suñu kanam, mais dañuy am njort bu rafet rek.
Fit bi nii, est-ce que nekkul sëriñ da leen a dee 10 combats 10 victoire?
Non, bëgg nañu romb lool 10 combats 10 victoire, loolu yow du palmarès. Bëgg nañu romb Yékini mi def 15 ans reñe, mi reñe 15 ans. Bëgg nañu romb Yékini, romb Manga 2, romb suñu papa Baye Falaye Balde, moom mi def xaw ma 100 ñaata combat saaw def am benn défaite. Affaire daal ñu ngi si di góorgóorlu daal, am na si njort bu rafet. Waaw, am nañ si yéene tamit que ne dem ba teral suñuy waajur, am si ay xéewal ak lu ne, ak képp ku sa wërsëg nekk ñu dimbali la si quoi. Waaw, lamb moom suñu bëgg-bëgg la daal, ñu nekk si quoi. Te am nañ ci ambition ak bëgg-bëgg te gëm nañ ko lool lool lool, am si yaakaar nag bu baax a baax a baax a baax. Waaw, surtout loolu. Séance d'entraînement instant yi wàññi naa de. Waaw, su ma xëyee damay ndékki ba suur, dem géej, natation, féey féey, dóor loxo yi dem planche ñëw, dóoraat loxo yi ñëw, planche ñëw, après bàcc. Ay lébu lañ, bàcc bàcc ba loxo yi diis, ma jàppandu si corde yi, bàcc bàcc ba loxo yi diis, ma jàppandu si corde yi, ñëwaat toog tefes. Su ma toogee si xeer yi ba sama yaram noppalu, ma naan ndox, duggaat. Su ma si amee 4 ba 5 ñëw, su ma ñëwee tombé ak añ pare, ma añ. Loolaa def instant yi de. Mu ngoonee ma dem écurie ba sànni sànni, xaw a sànni loxo yi, parce que egsi na ba pare, loo si mënut, loo si amul ba instant bi doo ko amati. Natation daal moo ëpp lu may def instant yi, mais daanaka arrêté na. Contact naa li ma waroon contact, entraîné naa li ma waroon entraîné, yëg naa din li ma waroon yëg din, def naa lépp. Temps daal natation moo ëpp lu may def ak lekk, naan, tëdd, nelaw.
Ayca, ma am message boo xam ni dama koy lancé yow ñi nga xamante ni yéen a féete côté bi waa Tëngéej, muy émigration clandestine bi. Ban mooy le message fort booy lancé jeunes yi nga xamante ni ñi ngi dem te xooluñu seen gannaaw, ñi ngi dem sans réflexion, ñi ngi dem sans rien, gëm-gëm rek la ñu demee ak bëgg a teral yaay ak baay, te ñëpp léegi dem nañ, ñii di dee, ñii di des ci ndox mi? Ana ban message ngay lancé xale?
Waaw, man moom yooyu moom, wax dëgg na Yàlla moom du ma si mën a wax di xóot, parce que xaw ma yan condition moo tax ñoom ñuy dem. Wax dëgg na Yàlla, donte nag du yoon, jaaduwul, parce que loo xam ne dunda ngi si dee, bakken tamit mën na si des tamit. Xam nga bëri nay risque quoi. Kon tey mais tey doo mën a canaliser booy, parce que doo xam lu ñuy dund seeni foyer ak yooyu noonu. Parce que tamit bàyyi xëy jàkkaarloog sa waajur bu jigéen wala sa waajur bu góor, mu ne la dama soxla 1000 francs pour jënd ceeb wala diwlin, yoruloo ko. Bu dee góor nga dëgg dëgg dëgg, waxuma la gàlle yaay booy, mais leket boo gisee da nga siy toog dem. War ki leer alxuraan. Xam nga ñun dëkkuñu tamit banlieue, banlieue lañ dëkk quoi, day xaw a metti. Ay gis benn kër, xam nga mooy loolu noonu. Barki leer alxuraan. Moo tax tamit saa su nekk booy tamit du ñu gis lu dul dem. Te tamit xaalis boo xam ne benn bi boo ko yónnee fii mu doon 10, wute naa tamit suñu xaalis bi. Di leen wax daal mooy que ne tamit xam nga Sénégal réew la boo xam ne tamit xam nga lépp a ngi fi, lu ñuy wuti fa mu ngi fi. Buñ toogee tamit gëm seen bopp, mën nañ fi am lu ne, parce que usines yi ñu ngi ubbi, ñu ngi jël pour liggéey, te bëri na tamit ay ressources yu am fii si suñu suuf si. Waaw, bëri na ay ressources naturelles, ay ressources minières, bëri na lu fi am, bëri na. Buñ toogee gëm seen bopp, mën nañ am lu ne. Mais tamit toogaay bi tamit ak façon ban toogaay tamit ngay toogee, parce que mënoo tamit toog avec les bras croisés di xëy, xam nga di ngay yendoo, ëllëg boo xëyee si loolu ngay nekkaat tamit dafay xaw a metti quoi, trop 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 trop. Mais tamit di leen ñaaxat que ne xam nga waaw, yoonu ndaw du gaaw, te nañu gën a góorgóorlu muñ quoi, lépp dina baax incha Allah, waaw.
Ayca mbër, tàggatoo.
Waaw, tàggatoo bi mooy que ne damay woowaat waa Tëngéej yëpp. Waa Tëngéej yëpp laay woo, bàyyiwuma kenn. Di woowaat suma waa koñ, waa Dangu, waa Kaaxalam. Di woowaat suma waa koñ, waa Diamaguène, Beer Balaa ngi, waaw. Di wax na ma ñëpp jàppale, na ma ñëpp ñaanal, na ma ñëpp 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 ñaanal. Tëngéej yëpp laay wax nañ ma ñaanal, parce que man ndaw laa dëkk Tëngéej, te drapeau Tëngéej rek moo ma ñor, parce que saa yu ma xëyee saa yu ma génnee drapeau bi laay yor, te du ma nangu mu laal suuf, du ma bëgg mu cuubu, parce que jàmbaar fi nekk mosuñu ko cuub. Ku su mel ni Assane, di ko ñaanal, Yàlla na ko Yàlla yërëm da xaree ko àjjana, Papa Yade numéro 2 musul nangu drapeau bi cuubu, donte sept combats de sept victoire. Ñun mën nañu am ay 10 combats, dama koy wax, ay 20 combats am ay 20 victoire, mais mënuñu mel ni moom, parce que njàmbaarteem ak góor Yàlla mu doon te ñu saf ñu mu daan. Waaw, xaw a nduroo yoonu làmb tuur, ñun amuñu lu yomb, suñu adversaire yëpp ay combat jànq la. Di ñaanal tamit Ibrahima Ngom Jordan, Yàlla na ko Yàlla yërëm, sama grand Sokosim Baba Ngom tamit, Yàlla na leen Yàlla yërëm ak mboolem jullit ñu fa fekk ñoom ñëpp, ak suñu papa, Papa Yada bu mag, Yàlla na Yàlla yërëm, xare àjjana. Waaw, di woowaat waa Tëngéej yëpp, di wax nañ ma soutenir, jàppale ma. Di woo ñiy jàpp sumay combat bu baax, di leen woo ci combat bi, parce que combat bi tamit combat teg fa jeexal laa koy woowee.
Waaw, di ko commencé si le monsieur le maire Omar Cissé, ñëw naa, waxtaan nañ, nit ku simple, ku baax. Waaw, ñu waxtaan lu yaatu. Waaw, toog nañu waxtaan bu baax a baax a baax, dinañ gën a jàppante bu baax incha Allah. Après combat bi maa ngi lay woo si combat bi. Di woo le maire Assane Kassé, moom musuñu gisante mais téléphone la ñuy déggante ak ma gis soxnaam mu dawal link boobu. Di ko xam tamit maa ngi koy woo si combat bu baax. Assane Kassé nit ku baax la. Di woo suma grand tamit Ñaambay, PDG Solitude, moom mooy loolu, da siy jàpp bu baax a baax a baax. Moom da siy jàpp bu baax, maa ngi ko siy woo bu baax a baax a baax. Na def, bu defee dafa war a def, bu deful dafa war a def, parce que Dangu la dëkk, ñu ñooy doomu Dangu. Di woo tamit Jibi Gassama DG. Jibi, ñaari bolok, bul jënd ñett, bul jënd ñeent, bëgguma, du ma ko laal, ñaar rek doy na sëkk. Instant yi booy yi xam nga amagum nañ cinq bolok, 10 lañ bëgg, ñaar laa lay sas, li des ñun dinañ ko gérer. Waaw, di woo la grand Libaas Mbuub, moom tamit grand bu spécial donneur universel, da si jàpp bu baax a baax a baax, baax ay yitteem, du ñu toppal ay mbiram ak lépp, ay linkam ak lépp. Moom grand bu baax la, ku social, kuy taxaw ngir Tëngéej, bëgg chaque jour xam nga pour Tëngéej jëm si kaw quoi. Paco Boy l'international, Paco doomu Tëngéej, gis nga li nga des Tëngéej, ñëw jàpp si combat bu baax, ñu ngi la siy woo bu baax a baax. Xam nga ak Lamine, di woo Moustapha ak Marème, maa leen di waat si combat bi. Waa Ndoyeen maa leen di woo, yéen seen kër laa yëndu keroog, xamay grand yu baax ngeen. Ak suma boy yi may àndal, sama gars yi may àndal yëpp, sama boy waa koñ bi, boy ultra yi, su ma woowee dama dul juum mais dama dul matale. Boy yëpp, boy yëpp laay woo, du ma tudd kenn, boy yëpp maa leen di woo. Ama rabu ak boy rabu yi maa leen di woo, boy Daaraxmaani, boy Arafaati, ñëpp maa leen di woo ci combat bi, waa Jaamagani. Waaw, di wax tamit Njomba Saafe Silinkitu, maa ngi nuyu waa zone Fogny bi yëpp, sama village fi may nekk. Waa Silinkin maa leen di woo si combat bi. Waa Oulompan commune bi, Diakounda, Bouyal, Silik, Sindiane, Mapalako, waa Ziguinchor ville bi di nuyu au passage tamit, di leen woowaale si combat bi. Sama mag Jéego, Jéego maa lay woo si combat bi bu baax, na nga def. Ak Ngala, combat bi di ñëw, nee nga ma waaw, damay ñëw jege si, fàttewu ma ko nag, dinaa def, damay joxe bakken incha Allah après. Waaw, mooy loolu. Ngala maa la si woo baax, ak Mouhamed MC, waaw, borom make bi baax, maa lay woo baax, Mouhamed frère Peleña, le grand commerçant. Waaw, defal. Di woo tamit waa Kolda bu baax, Malick Tall, maa lay woo si combat bu baax. Non, Kolda, waa quartier Buuna, man Baye Waale bu Sénégal la, waa 6 kilo RTS, maa ngi woo ñëpp. Waaw, woo ñëpp, di woo waa Dangu tamit ñëpp, wala ak sama gars yi may àndal ñëpp. Waaw, open press bi nag di leen wax ne jàmm gën la incha Allah. Open press bi jàmm gën lañ koy defee, na àdduna ñëpp ñëw, waaw, wuy suñu le 18 incha Allah, jeudi bu soobee Yàlla.
Sa adversaire lan la fa am?
Edouard, yaa ngi wër di laajte Baye Waale nu mu tudd, turam dëgg, turu papam ak turu yaayam. Man loolu daanu ma gaynde. Boo ma bëggee daan te mënuloo ko, ndax bés ba incha Allah si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, Yàlla man lay àndal incha Allahu rabbi, parce que maa gën a liggéey, maa gën a daj ay coono, maa gën a féete xale, maa gën a doon jàmbaar, maa daax a bëre. Boo bëggee am ci man xoolal dara, da ngay dem internet ji rey sa bopp, moo gën wër di laajte. Gaynde, man ceedo laa de, yooyu daanu ma de. Man léegi maay jaay sama nag, jaay nagu jàmbur te dara du xew, maay Samba Linguère bi. Fii keneen ku jaay nagu jàmbur, keneen ku jaay nagu jàmbur, procureur moo lay jël si. Man léegi maay jaay sama nag, jaay nagu jàmbur, te saa ma ko bëggee tàngal dama koy tàngal. Demal internet ji moo gën say ngay def. Bu bés baa nga ñëw teel a jébbalu nag, parce que du ma la yërëm, foo taxaw dama lay génne. Étoile, Étoile, Mamadou Ndaw laa lay wooyee sax, Mamadou Ndaw. Lamba ja lu fay neex maa koy def. Xam nga lu ma fay ëppale? Ñaawaay ak biir bu nganda. Man ay plaqué daanu ma de. Waaw kañ, loolu laa lay wax nag, loolu laa lay yóbbante bala 21 incha Allah.
Ayca, foofu laay jaaree di gërëm ñi nga xamante ne ñoo nekk internet yi ñu doon suivre, waaye foofu laay jaaree aussi di ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lalu hôpitaux yi, di ñaan Yàlla mu fëgg seen bopp, dellu si waat leen sa njaboot gi. Di ko ñaanalee ñi nga xam ne ñoo nekk ci prison yi, yal na Yàlla ubbiwaat leen ba caabi féete leen kanam. Waaye noonu laa koy ñaanalee suñu wéy dawlu yi nga xamante ne nii dañoo jiitu, ñuy ñaan Yàlla yokk seen leer, taxaaree leen aljana ca Firdawsa. Waaye Sanga Linguère bi, Samba Linguère bi mooy Maam Góor Thiam, mon cousin, mon ami, sama xarit Seydi Ndeye Assou. Maa ngi koy ñaanal Yàlla mu dund lool te am jàmm, ndax kooku sama lonkoo la, kooku sama tippoo la. Di ñaanal ñëpp jàmm, di kontaan ci ñëpp, mais di kontaan ci Njaxateen, ah, di kontaan ci waa Njaxateen ñi nga xamante ni tey ñoo ñu teral. Wax dëgg Yàlla, sa waa kër.
Sama waa kër ma, waa Njaxateen, aw ma seen fay. Billaay wala wa taalaahi, mooy que ne dañoo ñëw ñu teral ñu quoi. Man fa laa juddoo, defal ñu ay teraanga. Gis ngeen, teg ngeen seen bët, te noonu la ñuy dundee saa su nekk. Dañuy nangoo sonn su may mbir bu baax a baax. Fajar la ñuy ñëw teg ci ni jàpp si, di jël seen xaalis di ko def si man ak lépp, te xooluñu lu may am ak lu may def ak lu ma dul def. Waa Njaxateen maa leen di woo si combat bi.
Maa leen sant di leen gërëm bu baax a baax a baax. Gars yi kontaan nañ torop Sali yaaw.
Bilaay bilaay, ndeysaan, waa Njaxateen, yàlla na seen jàmm yàgg.
Brigade bi, Baye Faale, waa brigade bi, sëñ Gaawaan bi, ñoom ñëpp, kabaro yee yëpp maa leen di woo si combat yi, kakoo ji ak Baye Daaru yi, ñu waajal bu baax a baax.
Baye Waly kese noonu lañ leen di joxee dig daje ba beneen.
Gars yi.